Tey jii nag di bis boo xam ne kenn du ko fàtte ci taarix, muy le 22 décembre 2021, di bis boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa murid yëpp moo woote fii di sant sunu borom tabaaraka wa taala ci li mu ñu booleeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bis bi nag mu di ko njukkale maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, woo Baye Fall yi ak mbokki taalib yi ñu fas yéene ko def 24 heures yoo xam ne ci zikrulaay la ñuy def, di tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag nekk loo xam ne nii sunu borom moo digle ñu koy tudd di ko fàttaliku lu baree bari, ndax moo wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan. Mooy nee leen ma tudd lu baree bari tamay sabbal suba ak ngoon. Waxaat ba tey ne ñi nga xam ne ñooy borom xel yi ñooy ñi nga xam ne dañuy sax di fàttaliku sunu borom. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban naar. Loolu mooy ñi nga xam ne ñooy borom xel yi di xalaat sunu borom dëgg-dëgg, di ko jox waa àqam ak gëddaam, waxtu wu ne dañuy fàttaliku sunu borom di ko tudd. Mu mel ne fàttaliku Yàlla di ko tudd, di tudd turam bu sell wi di ko màggal. Loolu mooy li nga xam ne moo wutale ki gëm ak ki dul ki gëmul, mooy kennal sunu borom tabaaraka wa taala. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine nag Yàlla boole ko Serigne Touba ci tegtal ko Cheikh Ahmadou Bamba ngir mu jox ko boppam. Ni ko sëñ Moussa Ka waxee ne Cheikh Ibra bi muy xibaar ak jébbulomu wax na ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba ne moo la moom, rasu ko jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibra sunu borom mi ko bind moo ko booleeg Serigne Touba, may ko ko mu moom ko. Loolu nag day nuroog li Serigne Touba waxoon ne dallani Yàlla ala Muhammadin wa qaadani Muhammad li samadi. Yàlla sunu borom mi ma bind moo ma tegtal Seydina Muhammad salaam may jëwriñam. Kon dafa mel ne ki Cheikh Ibra ak ñëw ci sëñ Touba ci ndigalul sunu borom la. Waaye bi mu ñëwee ci sëñ Touba nag mu andi fa doxin woo xam ne nii wan Serigne Touba ni ñuy jariñoo ci moom. Saxoo it tudd baatub Yàlla mooy zikrullahi ak xitma mooy liggéeyal sëriñ bi. Kon nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu demee ba tànn bis bii di ci sant sunu borom njukkale Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi fàttali murid yi fàtte woon taxawaayu Cheikh Ibrahima ak doxinu taalibe. Mi ngi soññ ñi nga xam ne seenu dox yeexoon na, waaye mi ngi xamale ñi nga xam ne xamuñu woon. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha ci di bis bi bisu fàttali la, bisu soññee la, bisu xamle la, ngir murid yi xam gën a xam fi ñu teg seen tànk. Lu àdduna mën a jafe-jafe, lu yëngu-yëngu mën a bari, ñu gën a xam kan mooy Serigne Touba, gën koo dund. Dama yaakaar ne Sëñ Mountakha woo murid yi ñu gën a dund Sëñ Touba te xam ko, loo gën koo xam, gën koo dund, gën a xam li ko Yàlla sunu borom may, gën koo fonk, gën koo wekk, ngir sunu borom Touba mi ñu booleeg moom. Te gisuñu lu gën a rëy Serigne Touba, gisuñu lu ëpp Serigne Touba. Serigne Touba moo war a nekk sunuy bët, sunuy tànk. Murid bu ci nekk lépp looy yëngu ak sa dal de ci sëriñ bi nga ko war a def. Sëriñ Mountakha nag na ko fi Yàlla yàggal lool mu ànd ak wér. Waaye ñu gis ne bi ko sunu borom tegee ci boppu yoon wi ba tey, la nga xam ne moom la ko fa ñë ko jiitu nekkoon ci xamle sëriñ bi ak soññ murid ñi dund sëriñ ci loolu la nekk. Waxtu wu nekk mi ngi soññi ñu gën a dund Sëriñ Touba. Baye Fall yi nag lii wane na ne kon na Cheikh Ibra nekkoon Babul Mouridine, ñoom it loolu lañ war a wane waxtu wu nekk. Baye Fall fu mu nekk dund sëriñ bi ak kennal ko ak sellal ca lam nekk ak wane Sëriñ Touba ci la war a nekk. Ni ñuy jàngate bis bi daal mooy sëñ Mountakha ci bis bi ñun suñu xalaat ñetti mbir daja nekk. Sëriñ bi mi ngi xamal ñi xamutoon kan mooy sëriñ bi ak nan lañ ko war a dundee. Sëriñ mi ngi fàttali ñi nga xam ne dañoo sàgganoon ñu dellu si seen xel gën a dund sëriñ bi te xam lañ am mooy lan. Sëriñ mi ngi soññee ñi nga xam ne ñoo nekk ca yoon wa ñu gën a góor xam ne fañ teg seen tànk noonu la. Kon nag Mbàkke Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool mu ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ba defee lu kawe njortam. Ñi ngi koy ñaan sunu borom di ko dagaan moom mi nga xam ne lépp moo ko man, lépp moo ko am. Yàlla ñu ngi lay dagaan loolu ci barke laa ilaha illallah, nga may ñu Sëriñ Muntaxa Yàlla yàggal nga yàggal ko loolu mu ànd ak wér. Zikrullahi bii nag muy baat boo xam ne yonente bi sallallahu dafa de man qaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna. Képp ku wax laa ilaha illallah te muy dëgg ci yow kenn mun laa ci tabbi aljanna. Loolu nag kon maam Cheikh Ibrahima Fall baat bi gën a rëy, baat bi nga xam ne moo ëpp doon lépp, Foofu la ko Yàlla baaxe mu téye foofu di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am li lu kawe njortu. Kon nag ñuy soññ ñëpp ci lii Sëñ Muntaxa woote muy zikrullahi ak sellal. Bu ñu fi jógee ñu xam ne lii ab tàmbali la, waaye képp ku sàgganoon war ngaa góorgóorlu, képp ku xamutoon war ngaa xam, képp ku nekkoon ca yoon wi war ngaa góorgóorlu, gën a góorgóorlu teg sa tànk te xam ne Sëriñ Tuubaa mi nu am kenn amu ko. Ko am lu kenn amul nag da nga koy fonk, jàppee ko nu ko noo xam ne nii nu kawe njort ñëpp la. Kon nag ñi ngi ñaan rek Yàlla na yàgg Mbàkke, ñi ngi ñaan Yàlla na yàgg sëñ Muntaxa, Yàlla na yàgg. Sëñ Muntaxa mi ngi delloo siwaat murid yi ci ñu dund Serigne Touba, gën a xam Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér, ñu yàgg koo def, yàgg topp ci gannaawam, mu ni digal muy def, mu ni tere ñuy bàyyi, ci barke Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina. Jërëjëf sëñ